فتكفرون بالله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanal sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loola, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii di Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile ngeen mën cee jot, ak mboolem yi am njariñ yi fay am ci bëccëg bi yépp ngeen mën cee jot. Naafila guddi fukkeel ga ak juróom benn nag ñaari rakka la, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak ida zulzilati lardu ba saar wi jeex 10 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def, dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi aljana ca ña gën ci xeet wi lañu koy boole. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu jaamu Yàlla, nangu ñu sunu koor ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
كلها ثم.